Delsiwaat ci ndaw li ñu fàtte woon fii nii ci marché HLM bi nekk ci Dakar. Dawalkatu Jakarta la, moromam mum doon xeexal moo ko daal di jam, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Noonee lañ ko waxee. Moom mi leen nag ma nga fekk baax ca Batal, di dëkk bu nekkee ca commune bu Ngoy. Bi la yoon nag waaye juróom wu góor moo yëkkati ay kàddu, daal di nag ne delloo na lépp ci loxo Yàlla suñu borom, waaye nag gis ni yaakaar ju tas nag am na ci ne ba fii nag ñoom duñ ca def lenn lu dul toog déglu yoon. Mbay Seen mi bàyyi Fàllu Seen la ñuy teewloog Awa Mbay.
Xanaa sant Yàlla rek, ndaxte jaamu Yàlla moom bu Yàlla tegee nattu rek da nga koy nangu. Sama doom la, mosuma def lu ma naqari, mosuma indi problème, da doon dem rek di jaay dooleem ngir liggéey am lu mu jëriñoo, jëriñ waajuram. Yàlla ñëw ak dogalam, mayoon nañ ko soxna. Kon xam nga ne kooku moom wax dëgg na la miti na, waaye nag lépp dañ koy teg ci loxoy Yàlla. Yaakaar bu tas la daal, ndaxte mooy sama taaw. Am na ñaari mag yu jigéen nag, waaye mooy sama taaw bu góor, moom laa njëkk a gis ci doom bu góor. Magal 2002 ci la gane àdduna, ma tudde ko Sëñ Fallu. Ñu dem ba ci waajtaayu magal 2025, Yàlla jël ko ci. Kon nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mën naa waat ci alxuraan ne moom du tooñ, waaye nag bañkat la, du tooñ kenn.
Ki ko faat nee nañu ba léegi kenn gisagu ko.
Loolu la ñu wax de, waaye nag lépp bay nañ ko ci loxo yoon rek, lépp bay nañ ko ci loxo yoon rek. Comme loolu moom ñun civil yi mënu cee wax dara. Lépp lu yoon wax daal, ñoom loolu ñoo koy topp, ñoo koy toppatoo, parce que fii Sénégal yaatuwul yaatu boo xam ne nit mën na fay rey nit ba daw ba gën te kenn jàpp la. Te aussi man tamitam maa ngi sante population yi Sénégal yépp, ndaxte ñoom wax dëgg gis naa lépp, surtout nag Bambey bii nga xam ne fii laa dëkk, surtout commune de Ngoy.
Moom Fallou Sène, HLM gi ci Dakar gi mu daanoo tey jii am na ku nu fa jamaat kuy liggéey ca mairie ba la. Waa mairie ba ñoo fa doon amal bisub set setal, ñi nga xam si nag ñoo nekk ca pegg ga doon ca xaqanteek ñoom ba am nag ku nu ca jam ban rawale ko fi mu toll nii ca l'hôpital. Mairie ba nag ne ñàkkum kaaraange gay lëmbe HLM daal dinay jéggi dayo, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal leen cay dimbali. Ahmed Camara moom mooy secrétaire bu mairie bu HLM, moom la ñuy teewlu ci micro Live Phoenix bu service xalaas bu RFM.
Événement bi am tey, événement bu regrettable la, parce que booy seet suñu agent moom la ñi nga xamante ne ñooy laveur de voiture yi nekk ci avenue bi jam. Mu nekk situation boo xamante ne bu regrettable, parce que boo xoolee bërkaati démb rek ci lënd bi jam nañ fi benn nit ba mu dee, te c'est un jeune. Loolu nag dafa di phénomène boo xamante ne dafa commencé yokk biir HLM, insécurité bi surtout di tourner autour du marché, parce que aujourd'hui on est envahi ak ay jeunes yoo xamante ne bu dul ay jakartaman, di nekk ay laveur de voiture, di nekk ñoo xamante ne c'est des sans domicile, et le plus souvent c'est des jeunes, ce qui est regrettable. Dañuy drogué wu nii ci au vu de tout le monde, ñëpp di ko xam, di ko gis, di créer ay violence yoo xamante ne nii kenn mënu ko nag. Ñun nag ñu jëloon suñuy disposition en tant que maire ne dañuy nettoyer d'abord fi nga xamante ne mooy avenue Serigne Bara, mooy bi nekk ci corniche bi, parce que nit ñi da nga fay saw saw bu jéggi dayo. Ñun nag ñu defoon des démarches administratives par rapport à ça pour que ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum sécurité ñëw accompagner maire bi, ñu nettoyer foofu, tere ko fa saw. En même temps li nga xamante ne mooy deux voies yi, oto yi mën a jàll sans pour autant mu am problème. Mais à notre grande surprise, booy bi jóge ne ci ginnaaw jam na nit boo xamante ne ni liggéeyam la doon def. Force de l'ordre ak sécurité dañ cee war a jàpp, accompagner les communes d'arrondissement. Mais ñun on est agressé chaque jour, les agents. Amul koo ci wax jakarta man wala laveur de voiture du la génneel paaka. Man fii laa juddoo, fii laa màggee, mais li am moment bi aux HLM amul fenn.
Loole HLM la. Mairie bu Médina bi ñu nekk, ñoom itam ñu ngi ci ay jafe-jafe. Sabab li moo di ne Senelec moo leen taxawu ne day couper courant bi, ndax nag dañ leen a yoreel lu ëpp 300 million ci xaalisu CFA. Loolee nag maire bi di Bamba Fall moo ñu ko wax ba noppi nag ne ñoom waa Senelec yoreel nañ mairie bi lu ko ëpp, mu di kon 500 million. Tax nag muy sàkku ci mairie ba ñu daal di ci sàkku ci waa Senelec ñu jël ci li leen mairie bi yoreel, la ca des ñu delloo ko ko. Lu ko mooy nag duñu du seetaan benn yoon ñuy couper courant bi. Bamba Fall la ñuy teewloog RFM.
Dañoo xëy tey ci suba gis waa Senelec ñëw di couper mairie bi. Ñu mairie bi seen amee 300 et quelques millions. Léegi nag mairie bi 300 et quelques millions yi mooy hôtel de ville bi, mooy jàkke yi, moom mooy morgue yi, moom mooy état civil ak service mairie bi ak yenn éclairage public yi. Ñu leen d'accord, amee nañ leen, mais li tax fay ñu leen mooy yéen ñu war na fay depuis 3 ans et demi. Am nañ ngeen ñu 500 et quelques millions. Kon ñun boo xoolee li ngeen amel, li ngeen ñu amel moo ko ëpp. Léegi jël leen ci li ngeen ñu amel, ngeen dagal ko ci, ngeen xool ci def, wala boog ngeen ñëw ñu waxtaan, ngeen fay ñu, ñu fay leen. Ñoom nag ñu koy defal ci loolu dara. Ñu ngi commencé dagg courant mairie bi. Man nag dama nag loolu boobu nag yenn morgue yi am nay néew boobu état civil tamit ñu ay certificat d'inhumé. Man ne nag boo leen ma teree liggéey, dinaa leen tere liggéey, parce que fu leen ma fay la, foofu la coono nekk. Léegi nag ñu ñëw daal di tëj buntu Senelec bi sa ba seen oto yi ndax ñoom it mosuñu ko fay.
Loolu la négociation. Su ma génnee wax ak leen nag moom nañ ne maa ngi yoon dem wax ak ñoom. Waaye man daal li fi ma taxaw mooy suñ ma teree liggéey, ma teel leen liggéeyee, suñ ma fayee ma fay leen, ndax liñ ma amee moo ëpp.
Njiitu réew mi, président de la République, dem tey jii ca Touba ci ni ñu ko baaxoo def saa su màggal gi jubse. Président Diomaye Faye nag ne li nga xam si moo di naal ya fa xalif général des Mourides daal di sumb, dina ci def kemtulaay kàttanam ba mu daal di koy matale. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci kàdduk Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, daal di koy ñaax nag moom njiitu réew mi mu bàyyi xel bu baax a baax askan wi nga xam si moom la ko dénk. Papa Balla Gueye.
Ay fan des ci màggal gi, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di gane si Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Waxtu woowee muy fësal bëgg-bëggam ngir gën a taxawu kërug diine yi, waaye itam Touba rawatina ci projet yi nga xamante ne boobaak léegi ña nga cay dox.
Këru diine yépp lañu fonk, waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool di ko saytu ci nu mu gën a jege. Moo tax bi magal gi di waaj a jot, kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñu joxoon ko ay ndigal yu wér ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mu fay daje boo xamante ne du daje fenn, dafa am lu mu laaj te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat.
Beneen ponk bi muy jàppale université bi, waaye itam liggéey yu jëm ci wàllum jumaa ji. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di fësal bëgg-bëggam ngir jàppale xalif général des mourides ci projet boobule.
Bi premier ministre ñëw keroog, ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp, boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal, gën koo matali. Kon loolu incha allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko raw sax bu soobee Yàlla. Jumaa ji tamit dégg nañu ko, xam nañu ne niñ ko déggalee murit yi mën nañ ko sax defar seen bopp, waaye nag ak nu mu mënti demee nuñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy lekk dox seen soxla, noonu la ñu soxlaa tamit jaamu Yàlla.
Sëriñ Bass Abdou Khadre mi yore kàddu xalif général des mourides, gannaaw ba mu jaajëfalee njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci liggéey yi nga xamante ne ak i projet mu ngi koy sumb ci diwaanu Touba, dellu na ko di soññ ngir mu gën a jàppale askan wi te mu bañ a am xàjj ak seen.
Kon lépp lu mu lay wax rek lu jëm ci dëkk bi ak njaboot gi. Kon nag nee na mi ngi lay dénkaat njaboot gi yëpp. Njaboot gi nag bu ko waxee Sénégal yëpp la lay dénk, kenn génnu ci. Waaye nag rawatina njabootu bopp gi nga xam ne moo leen yilif.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ànd ak délégation bokkan na ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi Cheikh Diba, jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance Moussa Balla Fofana mi nga xamante ne moom moo yor wàllum collectivité territoriale yi ak ñeneen ci ay jëwriñ, ay député ak yu ni mel ak administration territoriale bi ñu daal di koy gàttandoo tatagal ci waajtaayu màggal gi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Ñu delsi fii nii ci Ndakaaru, waxaat ci plan redressement bi nga xam ni ko ni limaani jëwriñ yi doon na ko faram-fàccee. Loole nag waa APR daal ci yëkkati seen kàddu ne bi nu ko càmbaree lan ca gis moo di ne plan bu nar a nërmeel réew mi daal di koy nag gën a doggali. Lii nag tax ñu daal di ci amal niki tey ji ab jàngat, yëkkati ci kàddu gannaaw janloog taskatu xibaar yi mox mbaw.
Ñi fare ca APR ñoom waxuñu waxu plan de redressement économique, waaye nag plan de recul économique, maanaam plan ngir rek delloo ginnaaw koom-koomi réew mi. Pape Malick Ndour, Mame Gueye Diop, Seydou Gueye, Abdou Mbow ak ñi mu àndal ni gouvernement bu Sonko amul vision, amul ambition, te it mbébétam mooy jëlee xaalis ci askan wi. Bi ñu sukkandikoo ci Pape Malick Ndour nag, ñiy gën a loru ci bile plan mooy kaw gi ak it baykat yi.
Te ñëpp d'accord ne terre yi nekk ci domaine national, waa monde rural bi ñoom ñoo ko amee di ci bëy. État moo ne man dinaa leen jox këyit sous prétexte, au lieu mu defal leen ko gratuitement, mu ne nag yéen béykat yi, man état dinaa leen laaj 600 milliards si 3 at. Loolu ñoo ko bind noir sur blanc, ligne 19 de seen plan de financement, na yéen béykat yi 600 milliards ngeen may jox ma wutal leen ay këyit, alors que këyit yi béykat.
Ginnaaw analyse bu xóot bi nga xamante ni Pape Malick Ndour def na ko ñeel plan bi, Omar Youm nag ñëw ci forme bi, mu ne nag li nu mel ab film science fiction lay ndural.
Doo dem primature fekk fi plan ba, doo dem présidence fekk fi plan ba, PowerPoint ngay fekk. PowerPoint mooy j'ai un plan, j'ai extrait de ce plan quelque chose que je vais présenter et c'est une présentation du plan, mais c'est pas le plan. Ce plan est simplement aérien comme l'exposé du plan.
Il n'existe nulle part.
Ñi bokk ci parti bu Macky Sall jeexal seeni point de presse ngir rek laaj ngir ñu bàyyi seeni ñooñ parti ki demee ni Farba Ngom, Mansour Faye ak Lat Diop. Ñu ne itam chroniqueur yu demee ni Badara Gadiaga ak it Abdou Nguer waruñu des ci kaso bi.
Omar Mbow, plan projet de loi bi jëm nag ci accès à l'information, loolu ñu war ko nag faram-fàcce ca pencum ndawi réew ma ci weer wi ñu nekk. Coordination des associations de presse nag rafetlu nan doxalin gi, waaye nag gis ca ay lënt lënt yoo xam si sàkku nañ ci njiitu réew mi ak président Assemblée nationale ñu andi ca ay joyanti laata nag ñuy yegg ci cëppaandaw gi. Ibrahima Lissa Faye lañ ciy teewloog RFM.
Waaw, déjà damay rafetlu li nga xamante ne proposition de loi bi. Loolu moom lu am solo la et dañ ci remercier ki di président Bassirou Diomaye Faye. Waaye liñ ci ñaawlu mooy exception yu bari yi nga xamante ne dafa dénaturé, yàq lu ñuy doon soxla ci loi bi. Parce que bu dente ne loi bi fam commission boo xam ne moo koy doxal, pour man am na ci yu bëri yoo xamante ne waroon nañ ko may gëdd loi bi léegi ne léegi jox ay sañ-sañ commission bi pour que maanaam mu mën a saytu limitu secret défense, limitu secret instruction, yenn genre exception yu bëri yu bëri nga xam te ne def nañ ko ci biir. Parce que boo xoolee exception yooyu noonu dafa tënk citoyen bi, tënk journaliste bi, tënk membre société civile bi, ba nga xam te ni fu bëri du fu mën a yegg. Ba ci tey ci membre, yenn membre administration yu mag yi tey jii nii, boo soxlaa ci ñoom document par exemple, buñ ne ci kat document xam dañ ko doon réunion la pare wuñ ci la moo war a firndeel que ne réunion bu secret la ba nit ñi waruñ cee jot. Parce que li ñuy def pour askan wi la et par rapport ak transparence bi ñuy woote, par rapport ak bonne gouvernance bi ñuy woote, dañu waroon a gën tijji vraiment nit ñi mën a dem am yenn accès ci yenn documents yi, mën di ko saytu, mën di ko béral, et dina bokk ci liy xeex li ñuy wax désinformation, bokk ci liy xeex fake news, et fexe aussi ba nga xam te ne ñi yeeyoo documents yi am possibilité def exploitation bi war mën a am accès ci documents yooyu. Mais malheureusement gis nañ que ne en tout cas dañu ne léegi wéy am nañu loi d'accès à l'information, point. Mais li ñu doon xaar ci loi bi, wax dëgg fa Yàlla, des lu bare bare bare, ndax exception yooyu noonu tey nekk ci loi bi. Maintenant nag boo jëlee li nga xam te ne mooy loi sur la protection des lanceurs d'alerte, place journaliste bi sentir ñu ko ci trop. Lanceur d'alerte généralement journaliste la, ndax mooy lëñ bët liggéenti yenn documents yi, daal di koy biral, def ci traitement bi war. Bu ñuy wax aussi li ñuy wax lanceur d'alerte, journalisme d'investigation moo tax ñuy wax. Di am yaakaar que ne bu ñu defee plaidoyer bi, kii di président de la République ak président Assemblée nationale dañu ko nangul et ñu jéem a xool rapidement fii yeeg texte bi di jàll assemblée, ñu xool lan lañ ci mën a def.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Elimaani jëwrin yi dem ba tey moo nga ca réewum Turquie, nganu ko 5 fan la fa yaamal. Tey ji nag amal na janloo ko taskatu xibaar yi, moom ak naataangoom wala sax président turc bi la di Recep Tayyip Erdogan. Ñu daal nag waxtaane ci jëflante ci diggante ñaari réew yi ak jéego gi nga xam si nag waa Turquie bëgg nañ ko ca amal ak yokk seen loxo bu baax a baax ci wàllu koppar. Ousmane Sonko porox ndollu ca nag ñaawlu li nga xam si nag mooy am ca bande de Gaza. Boubacar Dieng.
Bokkoon na ci li gën a fës ci bilépp ndaje mu di jokkalante diggante ñaari réew yi te mu doon lu yàgg lool. Njiitum réewum Turquie di Recep Tayyip Erdogan di fësal bëgg-bëggam ci gën a ñoŋal jokkalante diggante Sénégal ak Turquie. Lu ni mel, Ousmane Sonko délimaani jëriñu Sénégal dal di koy rafetlu.
Monsieur le Président de la République, je me réjouis de votre souhait, j'allais dire même votre décision.
Président daal dinaay bég lool nag ci yéene ji nga daal di am ngir daal di ful nag li nga xamante ni mooy volume échange yu dox suñu diggante ñaari réew yi ba mu daal di àgg ci 1 milliard de dollars. Boo xoolee da nga ko daal di ful ba mu mat ñetti yoon, te loolee nag lu jar a bàyyi xel la, lu rafet la, te loolee day daal di ñeel nag ay secteur yu am solo yoo daal di tudd léegi, lu ci demee ni ki agriculture wala sax lii di secteur des énergies ak tamit lu jëm ci transport.
En tant que partenaire stratégique et institutionnel.
Waxtaan yi nag yemul woon kese ci wàllum koom, dem na sax ba dugg ci li nga xam ne mooy li am ci bande de Gaza ak nit ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seen bakkan, rawatina xiif gi fa am. Ousmane Sonko ñaawlu lu ni mel, waaye itam rafetlu taxawaayub Turquie ci bilépp mbir.
Ce qui se déroule sous nos yeux et qui ne peut être qualifié autrement que par un génocide planifié.
Li nga xamante ni moom la ñuy gis nag muy am du leen loo xamante ni mëne su ko woowee lu dul wàllug génocide planifié, maanaam bu nu waajal te mu aju ci wàllug tayeef ak tamit bëgg a foqati suufu jàmbur daal di koy ngar daajoo, te loolee mënuñu koo nangu. Lii am tey jii nii ñu koy teg ci kaw Ñi nga xamante ne mooy doomi Palestine yi nekk ca Gaza teguwul ci dara ci lu dul jaay doole ak
Puissance qui donne des leçons au monde entier.
Ousmane Sonko jeexal ay kàddoom ci sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoo di waa Turquie, rawatina njiitum réewam, ci mu gën a jàppale Sénégal ci wàllum koom ngir daal ñu mën a génn ci jafe-jafe yi ñu nekkee, rawatina wàllum finance publique yi nga xam ne dafa gàllagoose jamono jile.
Jaajëf Boubacar Dieng. Doxalinu ko États-Unis d'Amérique ci ku fa bëgg a am visa, loole nag naqari lool waa Horizon Sans Frontières. Boubacar Seye nag gis ni li ñu bëgg mu di nag képp koo xam si da nga fay wut ay kayit ni fang la ngay def ci biir xarala yu yees yi, loolee du dëgg te du yoon, te it nag dinañ ko naqarlu. Boubacar Seye lañ ci teewloog Jean Paul Ndour.
Dafa jot tey ku mel ni Donald Trump ñu delloo si ko à la raison, parce que Donald Trump dafa nekk un danger pour l'humanité. Donald Trump xamul sax l'histoire des États-Unis. Mën nañu d'accord ni nangul ko ni les États-Unis dafa nekk un pays souverain, am na droit teg des règles, mais aussi il est essentiel que Donald Trump xam ni au chapitre des migrations forcées mooy ñi nga xam ne ay waay làq lañu, ñii di dem, ñi nga xam ni seen vie c'est menacé par des guerres, dégradation de l'environnement et autres là. Les États-Unis dafa am non seulement une obligation morale, mais aussi un respect vis-à-vis des conventions internationales. Et ces conventions internationales là moo ëpp valeur juridique que les législations nationales. Il faut que moom mu xam loolu. Ci beneen fànn bi, il faut que États-Unis, Donald Trump mu xam ni les États-Unis, c'est une terre d'immigration. Les premiers migrants ñu ngi installé wu en 1607 à Jamestown. Gis nga, immigré yooyu tey dañu jouer un rôle essentiel dans l'évolution démographique des États-Unis. Gis nga, en 1900, ils étaient 31 millions en 1860, pratiquement 62 millions, le double en 1890, 75 millions en 1900 et 105 millions en 1920. Rawatina États-Unis daf ci boole aussi defaru ci ñooñu, parce que des taxes ont été imposées aux migrants depuis 1890 avec le premier.
Conseil du dialogue social yi nga xam si nag teg nañ leen seen ko toogu, njiit la daal di cay porox ndollu nag wax fi nga xam si fa la bëgg jaar ba am ndam ci lii ñu ko dénk. Bokk wax na itam ci grève bi nga xam si moo aju ci wàllu ñuy liggéey ci këru attekaay yi ak itam wàllu wér-gu-yaram. Mamadou Lamine Dianté la ñuy teewloo gi baax Ibrahima Diamé.
Bi ñu ma installé, dama constaté ne ñi fi nekkoon seen mandat jeex na, parce que mandat membre du Haut Conseil du dialogue social 3 at la. Bi ñu ñëwee donc gis ne ñoom ñëpp pratiquement seen mandat jeex na, ñu daal di bind monsieur le président de la République ne ko il faut que ñu yeesalaat mandat yi, de sorte que moom bind na organisation yi, moo xam gouvernement bi la, moo xam centrale syndicale travailleurs yi la, moo xam confédération d'employeurs la, pour que ñu yeesalaat seen membres yi. Ku ci nekk fal nga 10 nit comme titulaire ak 10 suppléant pour que ñu ñoo teewal la fii ci Haut Conseil du dialogue social. Tey jii nag ñu am mbégte am monsieur le ministre de la Fonction publique mu ñëw au nom du gouvernement installer officiellement les membres du Haut Conseil du dialogue social. Boo jëlee secteur éducation, secteur enseignement supérieur, fan yi weesu secteur de la justice, de la santé, mais yooyu yëpp ay secteur la yi nga xam ne Haut Conseil du dialogue social daf ci liggéey, parce que am na mission boo xam ne moom la ñu sant, moom mooy ñu rataxal diggante liggéeykat yi ak seen njaatige, moo xam nguur gi la, moo xam employeur yi la. Donc de sorte que chaque fois bu ñu amee ñaxtu, dañ koy yëgal gouvernement bi, mais également dañ koy yëgal Haut Conseil dialogue social. Bu ko defee ñu gaawantu waxtaan mën a dox seen diggante pour que ñu éviter éventuellement les grèves.
Waa SYTJUST yooyu nga xam si nag ab diir a ngi ni ñu nekkoon ci ab grève, nee nan tey ci alxames ji daal dinañuy xaatim kayit goo xam si nag kayitug déggoo la ngir génn ci jafe-jafe ñu nekkoon ñoom ak ministère bi ñu dénk wàllu fonction publique. Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek afro basket bi.
Basket bi, Coupe d'Afrique bi ñeel ñoom góor ñi ca Angola lay daal di amee. Équipe nationale bu Sénégal fi mu toll nag ñi ngi ci wàccaay li dëgg. Ñoom nag seen mbébét ren ji mooy bu ñu demee nag fexe indi coupe bi fii ci biir réew mi. Moo tax ñu ne nag noppi nañu ci bépp wàll li nga xamante ni mooy wàccaay la ñu demoon nag def ko ca Tugal. Am na ay jongante yoo xamante ni joué nañ ko fa, ay match xarito, waaye lañ fa jàngee ak li ñu fa jëlee war na leen a may nag ngir ci afrobasket bi nag ñu daal ci wan seen ko bopp bu baax a baax. Loole nag la capitaine ba daal di xamle, moom Brancou Badio la ñuy teewlu ci micro Soda Thiam.
Lii moom une fierté, xam nga, am nañ ci fierté et puis Nous encourage de plus et aussi xam naa c'est une source de motivation, non, ñëw ñu remettre le drapeau dëkk bi et tout ça. Donc dañuy gën a motiver comme ça ñu mën a dem, on va mouiller le maillot et bàyyi lépp ci terrain bi, incha Allah. Bon, ça arrivera, incha Allah. Ñun suñu objectif mooy hisser le drapeau national le plus haut possible, donc on va aller là-bas et on va essayer de donner tout sur le terrain, incha Allah. Ouais, c'était une belle préparation. Xam nga, préparé wu nañ, joué nañ contre ay équipes comme la France, Italie. Ce sont des équipes au niveau mondial, donc xam nga ay équipes yu baax lañ, macha Allah. Donc j'espère que préparation boobu dinañu aider lu bëri sax ci Afrobasket bi. On a joué des matchs durs, xam nga, match yooyu noonu, bien sûr que dañuy jàng ci match yooyu noonu. On a bien appris de ces matchs, donc Yàlla baax na quoi.
Mu ngoog, moom Brancou Badio yëkkati la kàddu ci suba bi ñu leen doon jébbal nag lii di drapeau bi. Équipe nationale bu basket bi nag am na ci loo xamante ne nii mënees naa jàpp ni mbetteel la si ñoom gannaaw ba ñu waajee ba agsi fii, ndaxte am na ñaari joueurs yoo xamante ni bokk nañ ci kàngam yi, ñoom duñu dem nag ci afro basket bi, muy Tacko Fall ak Youssou Ndoye, ndax ay gaañu gaañu yu ñu amee tax nag duñu mujjee ànd ak ñoom ci bile compétition. Tey jii ci ngoon daal nañuy entraîné nag séance bu njëkk ba nu jógee bitim réew démb. Fële ca Dakar Arena la ñu amalee boobu lekk entraînement. Ñu wax ci nawetaan ak pëccëxoo geek coow li, violence yi tàmbaleeti ca Yoof, waral nag ba sous préfet bu Almadi daal di génne ab arrêté ni nag daal dinañ ajandi lépp loo xamante ne ni match nawetaan la bu zone 6A. Dirigeant yi nag nii ñoom dañuy daal di tënku nag ci dogal bi nga xamante ne moom la autorité bi daal di jël, waaye li ñuy ñaaw rek mooy mënoon naa woote waxtaan, ndax jamono ji nga xamante ne mi ngi jël boobu rek dogal, ñoom ña ngay réunion ngir xool lu ñuy def ba xeexoo yi daal di am bañ a amati benn yoon. Kii di président bu CQRP bi nag niit seetlu nañ ni gendarmerie am na ci jogante yoo xamante ne ni nangootu la ñëw nag ngir daal di assurer li nga xamante ne mooy kaaraange gi foofee. Moo tax ñu ni it teg nañu ab commission d'enquête boo xamante ne nii dana gëstu ci yëf yi. Képp koo xamante ne nii tudd nañ la nag ci violence boobee, des na la dóor ay daan. Moom Alpha John di président bu CQRP bu zone 6A bu Yoff, moom tamit mooy vice président bu ASC Tongoor, dañ koy teewlu.
Ñun xam naa ne dogal bi bett nañu. Dañu jàppoon ne xëy na préfet bi wala muy jël dogal boobu doon na waxtaan ak ñun ba pare, ce qui n'a pas été le cas. Loolu amul. Dañu jékki-jékki rek ñu yoon nañu notification que ne préfet bi arrêté na nawetaan au niveau de Yoff. Donc nous prenons acte parce que loolu lañ mën a def, mais n'empêche aussi dinañ ci def ay jéego pour que ñi nga xamante ne ñun li ñu gëm mooy ñi mënul fo ñu ut ay sanctions teg ko seen kaw, mais ñi nga xam ne bëgg nañ fo ñu bàyyi li ñu yeggali. Ah, dinañ ci waxtaan ak préfet bi ak éventuellement la gendarmerie.
La ma waral coow li ba gendarmerie nangootul ñëw ngir sécuriser match yi am foofu ca stade bu Yoff?
Waaw, si première journée ASC zone 6A la mën a wax, parce que Yoff, je rappelle que dañu xaaj en deux zones, zone 6A ak zone 6B. Donc lii nga xam ne moo fay nii, ça concerne la zone 6A bi nga xam ne man maay le président de la CQRP. Lii xew mooy si première journée bi dafa am ay coow yu amoon diggante ASC bu ñuy wax Xeeru Fajar ak Jare. Bi fee yooyu amee, CQRP bi def na rapport am, amende ki nga xam ne mooy Xeeru Fajar 100 000 francs, parce que dañu gisoon ne coolu si ñoom la jóge. Ñu war a teg nag benn commission d'enquête boo xam ne mooy gën a étudier li nga xam ne moo xew si mbedd yi, xeex bi. Léegi nag coow loolu fa amoon nag, moom la gendarmerie wax ne ñaari ASC yi comme ñoom dañuy coow, dootuñu couvrir seen benn match. Moo tax bi ñu ñëwee deuxième journée bi, Jare yi nga xam dafa concerné war a jouer ak Yégo Déggo, ñu déprogrammé match boobu parce que gendarmerie ne du ko couvrir. Deuxième jour bi aussi, Xeeru Fajar impliqué war a jouer ak Yégo, gendarmerie ne du ko couvrir. Donc ñun dañu jàppoon ne kon première heure bi la ñuy déprogrammer, deuxième heure bi dina am entre Tongoor ak Apexi. Malheureusement bi ñu toogee ba 16h05, 16h05, coup d'envoi bi c'était à 16h30, dañu annoncé ne finalement la gendarmerie du ñëw pour couvrir match bi nga xam ne mooy Tongoor Apexi. Donc si lañ ne bon, nañu ko déprogrammer, ñu oo les responsables, waxtaan ak ñoom, expliquer leen situation bi. Malheureusement les supporters yi nga xam ñëwoon nañu ba si porte bi di xaar ñu jaay ticket bi, ñu leen informé nag, ils ont été très frustrés, ñu dugg si dëkk bi def ay casse, donc le préfet jël sanction. Donc on respecte, ñu respecté sanction bi, mais dinañ jéem waxtaan ak.
Ñu wax ci CHAN bi ak jongante yi nga xamante ni am na tey, résultat yi: Angola ak Kenya dañu témbo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morom. République démocratique du Congo moom daa daal di dóor Zambie 2 bal ci dara. Ñu wax Ligue des champions ci football bi ba tey ñeel jigéen ñi. Laataa nag Ligue des champions bi dafay am ay tour préliminaire, ay jongante yoo xamante ni ci zone UFOA A bi. Faaw nag ñu xool ki ci jël pied, moom nag mooy bokk ci compétition bi.
Ëllëg ci aljuma ji, Aigle bu waa Médina di ci laale bu timis jotee ak équipe bii di Brewleng FC. Soda Thiam moo nu yónnee loolee. Jongante boobee di am fële ca terrain annexe bu Abdoulaye Wade. Entraîneur bu Aigle bu Médina di wuyoo ci tur Soukay Cissé la ñuy teewloog Soda Thiam.
Match bi ñoo ngi koy entamé ci beneen facette, beneen manière, parce que dañoo jóge ci défaite, équipe boo xamante ne mooy tenant du titre, joueuse bi dëkk. Défaite bi metti woon xale yi trop, mais bon, am na lu baax loo xamante ne def nañ ko ci match bi, dinañ ko jël mu nekk suñu force. Li nga xamante ni moo nekkoon ay erreur, bon, jéem nañ ko rectifier, ñoo ngi ci di ko rectifier, te bu subaa bu soobee Yàlla di ngeen gisaat beneen facette. Xale yi ñu ngi ci mental bu baax, jël nañ défaite bi teg ko ci seen ginnaaw, xam ni leçon la rek bu ñu doon bu ñu football jox, ñu xam ni que football dafa ànd ak humilité, ànd ak dal ak tey, xam ni que équipe, c'est pas parce que dafa novice rek que da ngay ñëw da nga koy dóor yàlla dem sa yoon. Voilà, mental baa ngi fii, jël nañ défaite bi, bon, fàttewuñ ko, mais teg nañ ko ci seen ginnaaw pour concentrer wu ci li nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam.
Mu ngoog Sëñ Saliou Seck moom soxna Soukay Cissé mooy ndar kàpp xibaaru tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Loi bu bees bu dem ci wàllu accès à l'information, ñu war ko examiner nag ci session extraordinaire bu Assemblée nationale ni ki 18 fan ci weeru août bi ñu nekk. Loi boobee nag mën nañ ko lire ba mu jeex ci IGFM. Article 27 bu loi boobee nag, li mu xamle moo di ne daañu taxawal benn autorité administrative bu bees, maanaam personnalité juridique lay doon, ñu daal di koy tuddee Commission nationale d'accès à l'information, ñu gën ko xam ci CONAI. Mamadou Ibra Kane di posé wu ay question ci ñeenti projet de loi, toujours ci biir IGFM. Journaliste bi di wax ne li ko jaaxal mooy dañuy xaatim ay loi, xaatimat ay loi, loolu nag lan moo ci topp, di laaj ki di Mamadou Ibra Kane. Wax ci visitu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mi nga xamante ni def na ko ci Touba ni ki tey ci wàccaayu màggal bile. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal nag, ki di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daal dina koy jaajëfal bu baax ci initiative yi nga xamante ne moo ngi koy jël jëmale ko ci Touba. Tax na ba moom pare na pour gunge ko lépp ngir intérêt réew mi. Jamono joojule, waa SeneNews di fàttali lab bi nga xamante ne benn waxambaani laboon na ko ci bassin bu Ngélémou ci inondation yooyule. Bassin boobee nga xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko inauguré lu yàggul dara. Dem ba ci bitim réew nag, ci Cameroun, wax ci candidat présidentiel bi nga xamante ne moom nee na kii di Ousmane Sonko moom moo ko inspiré. Moom nag mu ne kii di Ousmane Sonko source d'inspiration la ngir ñoom. Samuel Iyodi la tudd, dafa ñëw Sénégal, profito ci accordé waa Seneweb benn waxtaan bu ñu fa mën a seetaan. Tour web jeex na, mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.